الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ومن اقتدى بهديه واقتفى. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة والتزام أوامر الله سبحانه وتعالى. قال الله في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخوة الإسلام، أي علاقة بين شخصين لن تمر على ما يرام دوما، فيجب أن تصادفها بعض المشكلات والخلافات بين الحين والآخر، وهذا الأمر لا يعد مشكلة في الطرفين، هذا الأمر لا يعد مشكلة في الطرفين. إذا عرف كل منهما كيف يتعامل في حد ذاته فهو أمر طبيعي ووارد، ولكن المشكلة تكون مشكلة في عدم معرفة الطريق الصحيح التي يتوجب على حالة حدوث الخلافات والمشكلات بينهما. وأسمى هذه العلاقات هي العلاقات بين الزوجين، أي الحياة الزوجية. الحياة الزوجية إخوة الإسلام دوما يحدث فيها بعض الخلافات والمشكلات، قد تكون بسيطة وقد تكون كبيرة، ومفتاح حلها هو العلاقة الطيبة بين الزوجين القائمة على الحب والود والإنصات والتفاهم. إخوة الإسلام، النكاح مأمور وهو من سنن المرسلين والأنبياء. وفي الحديث يقول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباعة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. متفق عليه. وقال: تنكح المرأة لأربع: لمالها وحسبها وجمالها ودينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. عباد الله، مهما يكون النكاح مأمور ومن سنن المرسلين، أصبح اليوم مشكلا منتشرا في عالم الإسلام وغير الإسلام. وحتى نسمع من يقول من الشباب: لا أنكح لكثرة المشاكل، ومن النساء أيضا من يقولن ذلك. وهاكم بعض المشاكل التي سببها. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Allah subhanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu di ko ñaanal moom ak njabootam ak ay sahaabam, mucc Yàlla ak jàmmam nekk ci ñoom. Mbokk jullit yi, nañu xam ne bépp ànd, bépp relation, bépp nekk ci diggante ñaar munta ñàkk léeg-léeg mu am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag mun na nekk jafe-jafe yu rëy, waaye mun na nekk jafe-jafe yu ndaw, ci bu ko ñaar ñi nekk ñi ku nekk bu xamee lam moo ci war a doon taxawaayam. Mbokk jullit yi, jafe-jafe mun na nekk jafe-jafe bu ndaw ci bu fekkee ñaar ñi ko sekk ku ne jéem ña cee xool lam moo ci cëram ci jafe-jafe googu. Ñu xam ne nag ànd yooyu yëpp nag, ànd bi ci gën a rëy, bi ci gën a sax, bi ci gën a neex bu jaaree yoon, bi ci gën a metti bu échecgee, mooy ànd ñaari woy dencante yi. Ànd boobu bu jaaree yoon, ànd dàqu ko.
Waaye nag ànd boobu bu ci problème duggee, ak problème du ko gën a rëy. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi wax ne adduniya mataa wa xayru mataiha almaratu saliha. Mu ne àdduna léppam xéewal la, àdduna léppam mbégte la ak bànneex, waaye bi ci dàkk mooy am soxna su baax. Mbokk jullit, nañ xam ne sëy, ñun dem nañ ba miin nañu ne sëy ne benn sëy neexul, te loolu dafa contradictoire ak principe islam, parce que Yàlla ba mu indee l'islam dafa ne inna Allaha yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Li tax ma indi diine ji mooy dama leen a bëgg a yombalal, waaye indiwuma ci yéen pour mu jafe. Te alquran bi la Yàlla sante julli ak woor, foofu la la sante tamit wàllu sëy. Kon bu demee ba li nekk ci biir alquran googee nekk lan, nekk léegi benn échec, benn malédiction, kon yaa problème. Ndax sëy objectif majeur am bi taxoon Yàlla sant ko ci, santaane ko ci suñu diggante, dafa ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla dafa def ci diggante ñaari way dencante yi bëggante ak yërëmante. C'est français ñu ne l'amour et la tendresse. Comme bu ñu demee ba fi nga xam ne tey l'amour et la tendresse moo fa nekk, moom mooy lettre de créance am. Bu ñu demee ba ñun ci suñu biir ñu ne loolu dafa metti, kon lam moo war a neex? Te effectivement sëy amour ak tendresse la, sëy dafa neex, loolu mooy principe am, mooy règle générale am. Te ñun suñuy bos neexul, kon lan mooy problème bi? Ndax ñun ñëpp dañ naan ñun sëy nit ñu ko jàngalee, nit ñu ko décortiquer, mooy dañ koy sibiir. Lan la ñuy wax? Ñaar ñi dañuy muñalante. Benn sëy neexul, li ci neex mooy 3 weer yu njëkk yi. Loolu dafa c'est diamétralement opposé avec islam. Te bu ñu xoolee rek effectivement loolu moo am. Kon lan moo tax loolu am? Mbokk jullit, loolu lañ bëgg a def benn taxaw seetlu, ku nekk ci ñun jàngat si. Xëy na xutba bi mënul nekk benn xutba, lépp mënuñu kaa traité tey, waaye dinañ ci jël liñ ci mën a jël incha allah ba ci suñu yeneen daje ñu xool leneen ñu ci mën a jëlaat. Ñu xam ne bokk na ci problème tey yi tax jeunes yu bëri koo ci waxal mën na la man du ma takk ndax problème. Ñu bëri tey dañ naan dundu célibataire moo gën a neex dundu marié, te loolu moom wax dëgg Yàlla kenn mënul nekk. Ah, kon lan mooy problème bi? Bi ci njëkk mooy adamu sidqi indal xitba, mooy ñàkk a waxante dëgg ci jamonoy labat. Ci labat gi ci la ñuy naxante. Léegi kenn du woon keneen ki man maay kan, doo ko wax li nga am, mu dem ba mu dugg nag ci biir, aha, problème yi commencé génn. Te pourtant problème yooyu ñoo ngi foon. Mag ñi dañuy wax ne lii tas sëy day nuyoo ci ngoro ga, dañ ko dul fay. Kon bi ci njëkk mooy adamu sidqi indal xitba, jamonoy labat, jamonoy labat dañuy naxante, duñ waxante dëgg. Boobu premier problème la. Kon boobu tamit ñu xool nuñ koy fajee. Deuxième bi mooy axtaaul abai indal ixtiyaar, mooy parents yi. Parents yi tamit dañuy juum kan la ñu tàndal seen doom. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci, yow mi yor sa doom bu jigéen nga di ko maye, yonent bi ñaari mbir la la xoolloo woon: iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu fekkee dikkal na leen koo xam ne diineem doy na leen, jikkoom doy na leen, may leen ko soxna. Waaye mbokk jullit yi, ban parent, ban waajur bu mooy xool tey kii ñëw di labat sama doom, est-ce que ku diine am na diine? Déedéet. Li ñuy xool mooy le matériel la ñuy xool. Te sëy du matériel. Bu fekkoon sëy Matériel moo koy neexal. Kon ki ñu mun a sañ a jël exemple ci moom muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon munu woo seen war woon neex, parce que matériel financièrement nekkul woon, amul woon xaalis, du woon boroom alal bu ñuy coow. Waaye kon lan la? Jikko. Moo tax mu ne wax xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay njabootam, te maa leen gën ci sama njaboot. Kon lan la parent di xool, responsable yi, mooy côté financier. Lan la yaay ji di xool? Ne ko ku la garab bu la sutul du la may, mënu laa may ker. Te moment bi mu naan garab bi la sutul, lan la ci jublu? Les matériels. Pourtant garab mun na sut sa doom ci jikko ju rafet, mu dem mu inculquer ko. Garab mun na sut sa doom ci diine, nga dem mu inculquer ko. Waaye déedéet, ban garab la ñuy wax? Garabu xaalis wala garabu leneen? Muy deuxième point. Beneen bi, troisième point bi indi problème bi ci suñu néegu sëy yi mooy aljahlu bi huquqi zawjiya. Dañoo réere les droits conjugaux, dañ kaa réere. Ku jigéen ki xamul lan mooy devoir am envers son mari, lan mooy ay devoir am, xamu ko. Ku góor ki xamul lan mooy ay devoir am envers sa femme. Xamuñu yan droit ñoo xam ne c'est droit commun seen diggante ñoom ñaar. Loolu tam beneen problème la. Ku nekk ci ñoom da ngay nekk buur ci biir kër gi, te ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Ku nekk xam na ay droit am, mais xamul ay devoir am. Ku góor ki bu ñu waxee maay sa kilifa, si sama waaw nga war a wéy, ba ma waruma wax nga ciy xel ñaar. Waaw, dëgg la, yaay kilifaam yépp noonu la, mais est-ce que xam nga yow la mooy sa devoir ci moom? Kii dañ la ko jox ñu ne la nanga ko yërëm, dañ la ko jox ñu ne la nanga ko yiir, dañ la ko jox ñu ne la nanga ko aar, nanga ko solal, nanga ko jox mu lekk, nanga ko wodd, nanga ko dëkkal, nanga ko dëkkoo ci ni mu gën a rafete. Parce que ci wàllu sëy, fu Yàlla di jeexalee wax ji, fu muy jeex, imma dina si utiliser benn ci ñaari baat yi, bi ihsaanin aw bi maaruf. Bi ihsaan dem na wàllu sëy, Yàlla bàyyeewu ko ak yonent Yàlla Muhammad. Sëy ak miiras ci commencement labat bi, boo bëggee xam nu ñuy labatee, demal nga ubbi saaru alquran wala nga jege ñoom imam. Alquran la lay waxal, mu wax la nooy labatee. Boo demee ba takk gi jot, nan la ñuy takkee, alquran mooy ñëw wax ak yow, du hadis. Boo leen nekkee ci biir kër gi, nan ngeen fooy nekkee, alquran ñëw wax ak yow. Boo demee ba nga njaboot, nan ngay yore njaboot gi, alquran ñëw wax ak yow. Ñaata at la war a nampal, alquran wax tontu la ko. Boo leen demee ba ngeen war a tàggoo, alquran dafa ñëw ne leen nii ngeen di tàggoowee. Ginnaaw ba ngeen tàggoowee tamit, nii ngeen war a dëkkaate. Alquran bàyyiwu ci dara. Kon tey ménage jullit dafa waroon neex, parce que dañ laa dicté lépp, dañ la kaa defal benn. Boo jën moo ngi mel ni boo jënd matériel tamit, ñu jox la benn livre bu lay won ne ni nga koy utiliser. Dañ laa jox mode d'emploi bi, employé ko noonu, sa sëy neex. Waaye bu ñu bëggee teg alquran teg ko fële, indi droit bi nga xam ne ay nit a ko defar, bukkaat dunde suñuy néegu sëy, jàmm dinañu jafe. Kon ku jigéen ki tamit xam na ku góor ki yaa war a def nangam, yaa war a def, mais moom lam moo ko war? Est-ce que ku jigéen ki xam na ni borom këram gii moo ko yóbbu aljanna? Parce que yonent bi nee na ayyu mamraati maatat wa zawjuha anha radin daxalatil janna. Bépp soxna bu génn àdduna fekk borom këram gërëm ko, day dugg aljanna. Waaye ci ban façon gërëm? Parce que foofu tamit gërëm bi dañ koy encadré. La taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq. Tey sa borom kër lépp lum la sant, sharia dafa leen nanga ko def, ba mu des mu laal loola droit Yàlla, aqu Yàlla, li Yàlla moomal boppam, li xaraam dafa xaraam. Loolu doo ci topp ki ñu bind, da ngay topp ki la bind. Beneen bi mooy asdiqaun juhala, ay xarit. Sëy yu bëri ñoo ngi am problème, xarit yee ko indi ci jigéen gi wala ku góor ki. Ku jigéen ki da ngay gis xaritam ñëw ne ko yow de li nga nangu, ay bu doon man, ay bu doon man, bu ko nangu, sëy yi dafa xewwi. Ndeysaan, Léegi demal nga génn nga liggéeyi, defal nangam, jigéen ñi kenn toogatul, yow tam bul toog. Nga dégg loolu. Góor moo am autorité ci biir këram, nga ñëw bëgg a déggi autorité am googu, moom tam mu won la ne ma maa fi kilifa. Bras de fer am, mu mujj foo xam ne kenn gu bëgg mu mujj fa. Fekk la moo ko indi xarit bële, wala ku góor ki ay xaritam ne ko yow sa jabar dalaa yeb, ki won ko yaay kilifaam. Dañuy dégg suñu benn imam hafizahullah mu ne kër ful la yoru ko. Léeg da ngay bàyyi yenn mu jàll, da ngay sëgg, kilifa day sëgg, da ngay tànqamlu, waaye doo imposé wu. Kon astiqaun juhala ñu ñëw di la conseil. Te li ci gën a garaaw, léeg-léeg célibataire moo ñëw conseil marié. Loolu moom ki nga xam ne xamul lim lay conseil, xamul ci dara, moom moo ñëw di la conseil. Wala léeg-léeg koo xam ne benn soxna la yor, mu bëgg a conseil borom ñaari soxna, ki la ëpp moo la ëpp, ke moo la ëpp expérience que le keneen ku ko mag a koy conseil, mais du yow. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi al amin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, beneen bi muy juróomeel bi mooy at tadaxulu min tarafil aila, mooy famille ñëw impliqué wu ci sëy gi. Famille ñooy ñëw impliqué wu ci sëy bi. Léeg-léeg góor gi, léeg-léeg da ngay gis góor takk soxna indi ko ci kër gi, yaayu ku góor ki bugg a conditionné soxna soos ñu indi, wala mu jàppee ko wujj, bëgg a sëy ni ko wa, bëgg a sëy sëyam, bëgg a sëy sëyu xale bi. Nga mettre mal à l'aise sa doom bu góor, parce que da nga dafa nekk ñaar, ki mu indi moom daf kaa bëgg indi ko ci kër gi, yow yaay yaayam. Yaay yi dañuy jàpp ni foofu dimbali woo sa doom bu góor. Boo demee ba yow ak jabaram sa ngeen xiiroo ŋaayoo am rek, mooy sa doom am na problème. Parce que fan lay dem? Bu demee topp soxnaam, ñu ne ko jigéen a tax mu bàyyi yaayam. Bu la bàyyee, bu bàyyee soxna si topp la, dafa jël doomu jàmbur kër jàmbur indi ko ci këram. Kii am ci moom yaakaar lool ne kii moom may aar, kii moom may yiir, kii moom may yor, kii moom may sàng sutura. Tey ki mu yaakaar wéeruwaayam yaakaaram moo de woon ko ginnaaw. Galam moo ko indi yaay ji ci sëy bi. Kon yaay yi tamit dañ naan sëyu xale ay mag a koy teg, waaye yan mag, yan mag? Tey défaut boobu dafa am. Amul benn jafe na ci fi ngay gisee yaay bu xëcc doomam bu jigéen bu toll ci sëy, mu ne ko boo demee sa kër jëkkër nii nga fay sëyee, jàngal ko sëy, moo moroom kilifa la doo bëri. Wala nga gis papa ju xëcc doomam bu góor ne ko kay ma jàngal la nan la ñuy sëyee. Léegi nag koo xam ne jàngul, nit ki dañ ne li waaye doonul taalibeem du doon sëriñam. Xamul moom lan la jàpp, mooy man maay kilifaam. Kon ñaari famille daf dugg impliqué trop ci vie de couple jàmbur. Loolu tamit bokk na ci yenn problème yi. Te loolu yi muy impliqué woo, léeg-léeg da ngay gis nit ki maye doomam bu jigéen, nga soxla sa doom bu jigéen, dëgg la, da nga woo ko soxla ko, ne ko dama laa soxla, nga woo ko moom direct, kaay dama laa soxla. Ba léegi moment boobu yow ba ngay jël sa téléphone di ko woo wala di ko woolu ak nu mu mën a demee, xalaatoo ni mun nam borom këram dafa wàcc soxla soxnaam, te ku am moo ci priorité. Dafa wàcc soxla soxnaam, dafa wàcc soxlaam di ko war a toppatoo, wala dafa toog di waxtaan ak soxnaam, bëggul ko leen déranger. Nga woo ko, nga ne ko wuyu ma, soxna si ne maa ngi dem wuyu ji sama yaay. Pourtant ku góor ki am na droit ne ko demoo, waaye boo ko nee demoo lan la ñuy wax? Xanaa du yaayam moo ko woo. Dootuñu gis ni ku góor ki am na droit tere ko ko, parce que droit am la, droit am la, moom moo ko moom, son droit le plus absolu, ne ko demoo.
Parce que bañ ko mayee, xasee may su jigéen ko ba pare, léegi moom mooy responsable am. Xale bu jigéen bi ci ay waawam la war a wéy, am na droit ne ko demoo. Léegi nag lan la waaye yaay ji waroon def wala papa ji ko soxla woowoon borom kër gi ne ko ah man de damaa soxla diw, bu fekkee mën na nekk. Est-ce que nit dina woo goroom ne ko damaa soxla diw nag mu bañ? Xanaa boo ko ne yow sax dama laa soxla mu bàyyi la mu jàpp wuyu si la. Kon day rafet. Kon nañu xoolaat côté boobu. Léeg-léeg yenn détails sëy yi bëriwuñu problème, sëy yi ay détails la ñu bëri, te détails yooyu nag mooy jëm mu mujjee doon problème. Kon famille bi dugg léeg-léeg même ci wàllu tudd doom problème da ciy am, wàllu tudd doom mu doon coow. Léeg-léeg dañuy impliqué wu ba impliqué wu ku jigéen ki yan xew la war a dem ak yan xew la warut a dem. Fekk pourtant loolu benn kenn naa moom kàddu googu muy borom kër gi. Alladi bi yadihi uqdatu nikah, ki nga xam ne moo yor fas pas-pas bi, sëy bi fi ñu ko fas. Kon loolu yenn problème yi la. Beneen problème bi bokk na ci adamu kazmul ghayzi min qibali zawjayni, mooy ñoom ñaar kenn du dencal kenn ki mer, kenn du muñal kenn ki, kenn du muñal keneen ki. Ku ci mer woon ko ni damaa mer. Adamu kazmul ghayz, te Yàlla dafa tagg ñooñu, wal kaadimina al ghayz wal aafina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Waaye du ñu nëbb mer. Ku ci mer rek léeg-léeg di nga gis couple di xuloo génnee seen secret ba ëllëg ñoom ñaar bu ñu àndaatee sax dootul safe. Fekk lam mu ne ko yóbbee mer. Yonent bi ne woon laysa shadidu bi sura, dëgër am force am kattan nekkul ci mun xeex. Mu ne ko kam moo dëgër? Mu ne ashadidu alladi yamliku nafsahu inda al ghadab, mooy ki mun a téye boppam bu mere. Nit ki boo meree teel sa bopp, bul wax liñ lay xeebee, parce que mer après mer kontaan day ñëwaat. Te ñaar ñoo xam ne parewuñu pour bàyyante, bu yaboon ànd bi rafet rek. Waaye ñaata secret bu ñu xuloowee, ñaata secret la ñuy génne ci mbedd bi, ki ko waroon dégg dégg ko, ki ko waru woon dégg dégg ko. Ëllëg ñu arrangé ñu juboo, naka ngay xoolaatee kooku? Kon adamu kazmul ghayz loolu tam bokk na ci problème yi suñu ménage yi am. Bu ko juróom-ñaareel mu ne adamul mawadda wa rahma min qibalihima, manqué cofeel ak yërmande bi war a nekk seen diggante. Cofeel ak yërmande, parce que nit ki boo yërmande bi ñu jublu fii du ko xam ne bu feebaree nga koy yërëm, déedéet. Da nga koy yërëm ci ay souciem, souciem na nekk sa souci. Te borom kër gi facture ndox ñëw na, wóor na leen amul lu mu ko fayee. Yow soxna si fi ñu lay xaaree mooy nga réconforté ko, nga am souci boobu. Waaye moom mu am souci, yow nga toog di xaqataay, problème juddu na. Di nga gis góor bu pare soxnaa ma ngi tëdd feebar, teg ordonnance, bu ko nee damaa feebar, moom li muy calculer mooy xar yi lekkooguñu, lu muy calculer mooy oto bi amul gasoil, li muy calculer mooy karo bi fii. Sa soxnaa ngi tëdd na damaa feebar, au lieu feebar boobu yow nga feebar ci yow, waaye déedéet, yow yaa ngi ci leneen. Bu fekkee ku ci yor ñaari soxna la, danaa ko waa ndegam fan yi da ngaa feebar, bàyyil ma dem aye ji fële ba nga wér. Subhanallah, ana cofeel, ana yërmande, ana yërmande, al mawadda wa rahma. Beneen bi adamu sabri, duñu muñalante, kenn du jégal keneen ki. Ku ci jekku jekkali, te jekku jéggale lañ waxoon, waaye ñoom ñaar ku ci jekku jekkali. Loolu tam bokk na ci problème yi suñu ménage yi am. Ku ci jekku rek jekkali. Boo amee occasion boo chantage sa couple, sa congénère rek, foofu nga moom nga exploité. Amal occasion boo xam ne tey wóor na leen lii da kaa bëgg, bëgg na lii, foofu nga koy chantage. Moo tax léeg-léeg da ngay dégg mag ñi naan sa soxna bu mu xam ci yow ñett yi: bëgg doom ak bëgg sëy ak bëgg lekk. Lu tax? Mais da ko war a xam. Bu dee ku mat la, ku mature nit la, mu xam ne kon kii fii laa jaar pour yor ko. Waaye bu ko xamee fa lay jaaree pourcentage la, kon adamu sabri bu ñëw na.
Santaas dugg na. Am na ci ay soxna yoo xam ne balaa mu ñu laa mun a fàttali tisi bi ñu la ñaanoon rek, dara desatul lu dul da ngeen ne kaay tëdd jot na, yow ñaanoon naa la keroog benn tisi. Moo tax góor yu bari ñoo ngi naani garab, yaakaar ne dafa am lu leen dal, fekk dara dalu leen lu dul souci, stress. Yal nañ Yàlla dimbali teggee ñu stress yooyu. Beneen bi mooy lan? Ah, suul muashara, ñaawi dëkkin, dëkkuwaay bu ñaaw. Ku jigéen ki du sàng ku góor ki sutura, ku góor ki du sàng ku jigéen ki sutura, du ñu muñalante, du ñu jéggalante. Ku góor ki mun na nekk, mun na am alal, waaye toujours ja soxna si moom topp lijjantul wàllu soxnaam. Ku jigéen ki mun na dem fekk xëy na ci wërsëg moo tane ku góor ki, mun na di joxe dépense kër ga de, mun na di fay facture de, mun na di, waaye ñoom ñaar benn baat ñaar mën na ko xanaa du yow maa la yor. Suul muashara, parce que dafa am ay kaddu yoo xam ne boo ko lancé nit da nga koy blessé. Am na kaddu yoo xam ne jël paaka jam ko nit sax moo gën. Moo tax Yàlla ba muy wax wa qulu qawlan sadida, wax leen wax yuy defar, ay kaddu yu rafet, kaddu yu neex nañ koy waxante ci kër gi. Waaye ci labat bi façon tur bu ne dañ ko tudd, façon woo bu ne dañ leen la ko woo, heure bu ne dinañ la ko woo, sa tàng deret ak sa tàng xol kenn du ko gis. Waaye bis buñ ne alxayri jib na, bis boobu nag la ñuy commencé lijjanti sa mbóodi. Ah, kon suul muashara, dëkkuwaay, dëkkin bu ñaaw. Tey ni ki góor ki def ba tee coroom, mooy ki muy labat, ba téye ko te demul, bu ko defee tee soxnaam ci biir kër gi. Simplicité, oyof, nangu muñ, nangu dëkku. Ndax xale yu góor yi tey ku ci yaag sa coro ngay ma envoyé la benn message bu gàtt sax di nga ko lijjanti, waa lu tax lan la, da ngaa mer. Façon tur bu ne nañ ko ko woowee. Waaye ku góor ñi, jigéen ñi tamit ni ñu def ba garder ñi ñuy labatantel ba mu ngeen dund ba mu takk la, boo leen ñëwee ci kër gi boo defaatee noonu ngeen continuer nekk. Waaye déedéet, bu ñu xasee dugg ci kër gi, kon boobaa ñaari kilifa ñoo fa am, Iran, Irak. Parce que lan la système adduna bi ni ñuy dundee léegi, jàngal nañu femme bi droit de la femme, waaye dañ kaa fàtte jàngal devoir de la femme. Te ñun fu mu nekk ñu ñëpp ñoo ngi jàng àdduna, waaye delluwuñu ci Yàlla. Bu ñu delluwoon ci Yàlla, ku nekk ci ñun daf lay teg sa place. Yow ku góor ki yaa moom lii, yow ku jigéen ki yaa moom lii, bul laal yëfu jàmbur, bu mu laal seef. Waaye loolu kam moo ñu koy wax? Allah. Te tey jànguñu ko. Ku nekk maa ngi defar sama avenir. Ban avenir? Avenir aduna la. Nga xam ne boo xëyee wóoru la ndax di nga fanaan fi mooy sa avenir. Avenir fële ñu jëm la, nañ defari fële. Problème néegu sëy ci àdduna, bu fi problème amee ci néegu sëy ak a metti, mais àllaaxira tam la gën a metti. Kon beneen bi bi ko juróom-ñeenteel mooy, wala bi ko fukkeel mooy idaau rijali linnisaai bi adami wafail xuquq. Mooy góor ñi dañuy lor jigéen ñi ngir lan? Yenn si seen àq yi ñu la war a jox duñu leen ko jox. Balaa boo koy jox dépense da nga koy xas. Te Yàlla dafa ne ko def na waalal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, waaye bil maaruf. Bil maaruf mooy na am njekk. Du bul jox ko dépense gu mot, dépense ban heure nga ko jox, nan nga ko ko joxee, ak li nga ko jox ñaata la, loolu question ak ba nga ko ko jox na am na ànd ak ay kaddu. Waaye bu ñëwee ne la jox dépense da nga jël xaalis sànni ko ko mel ni ku koy sarax. Ana maaruf. Ku jigéen ki nag stress boobu jàpp ko muy jeex, fu mu romb ñu naan ko da ngaa jeex, xanaa da ngaa feebar, fekk dafa feebar. Mais ban feebar la feebar? Feebaru stress. Yaa ko ko teg, yow mi waroon nekk wéeruwaayam, te yow yaa koy toroxal, yow yaa koy toroxal. Beneen bi mooy izaau nisaai lirrijal bil qawli al fahish, la siyama law kaana arrajulu faqira. Mu ne jigéen ñi tamit dañuy lor góor ñi ci ay kàddu. Léeg-léeg taw nga romb ñu lay sànni seen kàddu yoo xam nga ñoom moom Yàlla da leen a may côté googu. Tem nga romb la ñu sànni la, amuloon benn njëriñ, commande rek nga fi nekk. Surtout bu dee ku góor ki amul moyen. Xanaa xamoo bu ñu ne ku góor ki da ngaa tàng xol, da ngaa yorul rek.
Waaye boo amee xaalis, kër gi lépp nice, lépp ok, lekk yi lépp mu non, sa tàng xol kenn du ko boo yëngatu, ah tey dem yëngatuwaat na rek, léegi mu dal. Waaye bu bagage fay, ku góor ki dépense gi xëy na dépense gi moo xaw a am nu mu demee rek, waaye sinon ñu bëri dañuy toog. Kon jigéen ñi tamit di lóor góor ñi ci kër gi, loolu tamit bokk na ci li indi problème yi. Ni ma leen ko waxee, li ñu bind dafa xëy na 20 ak nangam point la, instant si 10 lañ yem. Incha allahu taala beneen yoon bu ñu tasewaatee rek ñu xool nañ koy continuer incha allahu taala. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana, allahumma rabbana atina fi dunya hasana, allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa dammir a'daaka a'daa din. Allahumma arzuqna zurriyatan tayyiba. Allahumma alif bayna qulubina ala alhaqi wa ala siratika almustaqim. Allahumma alif bayna qulubina ala alhaqi wa ala siratika almustaqim. Allahumma arzuqna zurriyatan tayyiba. Allahumma arzuqna zurriyatan tayyiba. Allahumma arzuqna zurriyatan tayyiba. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa mustafaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.